Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, seen mbokk taalibe Seexuna Ñaan. Di wax julliti Yàlla yi nan jugati te taxawati, rawatina ñiy kenuy lislaam, waaye rawatina sëriñi daaray alquraan yi, waaye rawatina imaami jumaa yi. Kii nga xam ne mooy imaam Aliou Ndao dafa am jëf ju ñaaw ju salte jun ko jiñoon, téye ko ci kaso bi ay at. Ñëpp taxaw ni imaam Aliou Ndao leen koy waxal dara du ci dëgg. Yoonu réew mi seetal ko wicc ni leen ko doon waxal dara du ci dëgg. Kon bu continuer jaamu yàllaam, di xutba xutbay lislaamam, di yee jaam Yàlla yi, ay la yéwén, waruñoo dem ba mu yàgg ñuy ñëwaat naan ay procès mag nangam. Man bi ma ko déggee dama ci am sikk sàkk, mais sànq bi ma wootee ci rajo RMD, Doudou Coulibaly moo ma ko confirmer, c'est parce que nee na xawma procureur bi moo defaat appel. Loolu mooy lan? Pour bëgg ne lan ko doon atte amut, ci koo xam ne dañ ko atte ne leen ko doon waxal dara du ci dëgg, lu dul dëgg kay amut. Sëñ bi nan respecté jaami Yàlla yi te jox leen cër. Fii nag moom mbokki imaamam bi moom laa ciy njëkk a séentu moom. Ànd sàmm jikko yi, xawma ànd sa defar jikko yi nan taxaw. Waaye mbooleem fu imaam nekk nga xam ne ajjuma da ngay taxaw ci min bar bi di wax ak jaamu Yàlla yi lillahi wa rasuli, taxawu leen imaam Aliou Ndao.